بالذي ساب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a siifu seen Mounawirou TV. Di la wax rek tey dama dikkaat ak yéen di leeral li nga xam te mooy guddi 20eel ga, mooy guddi gi fin ga. Mu ne ku si julli 8 rakka, waaye balaa ñoo 8 rakka lañ ci war a julli. Waaye bëgg nañ balaa ñoo gën a leeral, bu fekkee da nga bees seen bi abonné wu, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñi ko njëkk a jot. Bul fàtte dem aimé vidéo bi, ndax tam dana jàppale si liggéey bu baax a baax, dana war a tamit vidéo bi gën a mën a jug ci kaw ba ñeneen mën see jot, mën a jëriñ si li nga xam te moo di njëriñ. Te lu baax moom dafa war a yaatu ba ñu bare bare mën see jëriñ. Bu fekkee daa nga seetaan su abonné ko tam, ñu ngi lay ñaan rek nga abonné ndax yokk ñu doole, ndax loolu moo ñuy gën a mën a yokk doole. Suñ vidéo bi ñu bind s'abonné boobu ngay laal cliquer, boo cliquer da nga génn benn cloche, nga laal cloche bi ci kaw. Bu ko defee rek abonné nga ci chaîne bi. Noonu la nga abonné. Nga aimé vidéo mooy baaraam bi mel ne lu jëm kaw, mais lu mel ne saaru ok, baaraam bi mel ne booy def ok sa baaraam bi mel noonu ngay def daal di bës bu nga abonné. Mu ne guddi 20eel ku ci julli 8 rakka, mooy 8 rakka ginnaaw fatiha, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha nga jàng inna anzalnaahu benn yoon, qul huwallaahu ahad ñetti yoon. Mu ne ku ko def dees na ko bindal tiyaaba, dees na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu tiyaaba, mooy tiyaaba ju toll ne limu nit ñi, tiyaaba ju toll ne limu mbooleem, mooy ba Yàlla bindee nit ba léegi mbooleem nit ku mas a bind te mu def si lu baax rek, mbooleem lu nit mas a def si lu baax Yàlla des na ko bindal tiyaaba ju toll noonu. Kon moom boo xoolee tey ñeenti secret la am nag, boobu mooy secret bu njëkk. Mu ne des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te dees na ko musal ci lëndëmuk bàmmeel, te bu yomal xiyaamee yonente bi alayhi salaatu wasalaam lay àndal dugg àjjana. Kon ñeenti secret guddi tey gi moom la làmboo, mooy képp ku ko julli ginnaaw faatiha inna anzalnaahu benn yoon, qul huwallaahu ahad ñetti yoon, des na ko bindal tiyaabu mbooleem lu nit mas a def ci lu baax, ak jéggal Yàlla suñu borom la ko jéggal mbooleem bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Yàlla suñu borom dana ko musal ci li nga xam te mooy lëndëmuk bàmmeel. Yàlla suñu borom dana ko bool bu yomal xiyaamee ñi ànd ak yonente bi dugg àjjana sa lay bokk. Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla Yàlla def si réew mi jàmm, Yàlla Yàlla musal ki nga xamante ni moo nekk président muy Bassirou Diomaye Faye. Yàlla na ko Yàlla aar, sàmm ko te musal ko, moo ko Sonko, sàmm leen te musal leen te musal leen ci mbooleem pexe seytaane yi ak noon yi ak ci mbooleem jaxasekat yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yàlla na Yàlla def si réew mi jàmm. Kon bul fàtte abonné, activé cloche notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal rek nga bokk ci ñu ko njëkk a jot. Jërë ngeen jëf.